Danga naan lu ma bëgg a gisaat ci réew mi.
Loo bëgg a gisaat ci réew mi? Loo ñu war a wan ci réew mi?
Parce que nag Yaay Fall, dañu toll jamonoy révélation. Te Yaay Fall, lu ñu ñëw ba fii te doo ñu defal ay révélation. Benn am na si diggante Ndeye Ndiaye ak Awa Banaya. Waxul nag pour yàq, mais ci lu mu gis la.
Pour yàq, dama wax pour gis.
Mais lu mu wax la gis ko.
Xam nga man parfois bu may seet nii, man du ma seetee petaaw de. Du ma seetee petaaw. Danga may wax fan nga bëgg ma dugg fa rek, ma dugg fa. Li am nag bari na, mais damay xool ma waxati luy xewati.
Yaay Fall, am na coow loo xam ne nii dafa lëmbe réew mi ci diggante Wally Seck ak kooku ñu naan day takk ñaareel wala du takk ñaareel. Foofu daal bëgg nañ nga defal ñu fa ay révélation, Yaay Fall, te loolu lu doy waar la.
Maria Sène, xam nga dafa nekk sama xarit, mënuma see wax dara lu di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ak képp kooku ko yéene.
Mais nag lu am la wala amul? Yaay Fall ree na de.
Loolu bàyyi ma côté ko rek.
Ah.
Bàyyi ma côté ko, lay xaw a bëri sax.
C'est en direct, Yaay Fall.
Maanaam comme suba teel, suba teel, waa suba teel. Coow nga fay yënguwaat.
Biir Subatel musique.
Déedéet, suba teel damay ragal mu doon ci côté Matar ak Bousse, loolu laay ragal. Mais coow mi ngi fay yëngu. Bu ci topp mooy Bougane Gueye.
Bougane Gueye Dany.
Bougane Gueye Dany. Olof Njaay nee na bu lëkk lekkee olom na ko gërëmee coy. Donte gars yi bëgguñu sax Macky Sall ku ko tudd wala nga koy wax zan zan zan, mais jigéen di wut suñu réew mi nag.
Bougane Gueye.
Macky Sall.
Macky Sall.
Parce que bi mu toogee nag coupe bu ne ñëw na fi.
Dëgg la.
Ah.
Dëgg la.
Waaw, loolu nañ ko jaajëfale. Ñàkkul wërsëg daal, am na wërsëg.
Dëgg la.
Te li xew lépp xaaj bi du Macky, ni ci ginnaaw Macky la. Lu may wax rek ma répété waat ko, faraluma kenn, mais damay bëgg genre may wax dina am yëngu-yëngu bu amaat nag. Jour mercredi lay tombeel ci réew mi, ñëpp a koy yëgandoo.
Dina am yëngu-yëngu bu am jour mercredi ci réew mi. Internet yi, yéen a ngi dégg loolu. Soxna Yaay Fall moo waxati, te nee naa leen ay waxam mën naa bàyyi xel, ndax lépp loo xam ne wax na ko ci réew mi rek, yaakaar naa ne teg nañ ci suñu bët. Moo tax ñun ñi nga xamante ne miin nañ ko, xam ay waxam, ay waxam duñ ko sikki sàkka de.
Am na Fecckat bu siiw boo xamante ne bu moytu dina amaat ay jafe-jafe.
Fecckat bu siiw.
Jigéen la, jigéen.
Bu nar a amaat ay jafe-jafe bu moytuwul.
Kii xaw ma Ngoone Njaay géwél la tudd, xaw ma. Dina am lu ñu yëgaat ci moom de.
Ah.
Xam nga kenn déggatu ko.
Kenn déggatu ko.
Dina am lu xew. Dina am lu xew. Ba ci topp mooy Njole Taal, micro yi bari dina ko dar fan yi, dina wax.
Njole Taal.
Dina wax, dina am lu xew lu muy wax.
Yéen ñiy laajte soxna Yaay Fall fu mu nekk, mi ngi nekk si Caaroy Azur, Sicap Mbao. Numéro bi dinañ ko joxe léegi bala ñoo jeexal live bi.
As Barxaama, sëriñ bu mag bi nga xam ne moom mooy wax yi muy gis. Na moytu affaire yoon.
Sëñ As Barham menn mi.
Na moytu waa.
Soxna Yaay Fall nee na nga moytu affaire yoon.
Da cee feeñ.
Sëriñ buy gis sëriñ. Seetkat buy gis seetkat.
Na moytu.
Laa ilaha illallah. Mais Yaay Fall, foofu foog nga gën foofu nga taxaw fa tuuti. Samba, Yaay Fall foog mu taxaw foofu tuuti.
Soxna Yaay Fall mi ngi Sicap Mbao, en face mbedd Fora.
Waly gis naa ku koy mayaat kër ak xaalis bu bari.
Waly Seck.
Mariasin jàmm rek.
C'est en direct ak soxna Yaay Fall.
Mais ñaareel bi daal taxawagul. Ñaareel bi lëmbë réew mi.
Baal loolu, du ma si wax. Du ma si wax. Mbay si Njaay dina amee problème mu tànk.
Ah.
Maa leen ko wax. Dafa am gàllaaj bu ñu koy def.
Ci tànk. Mbaye si Ndiaye, bu dee say mbokk ak lay dégg, kon soxna Yaay Fall moo la yóbbante loolu, nga jug ci sa bopp nu mu gën a gaawee.
Dina feebar. Man kun ma fi wan rek man kooku laay wax de. Man sama yoon nekk si kun ma fi wan, loolu laay wax. Mu ne Marème Faye.
Meen mi première dame.
Ñu nekk si ginnaawam. Am na ay kayit xaw ma ay dante xaw ma la ñun ko waroon a jox, mais dañ kaa wor. Moo xam coow lu jug, moo xam mu nëbb. Xanaa doy na.
Allahu akbar kay lañ ciy teg.
Yaay Fall, foog nga dooleel ñu si ñaar. May saa ni internet yi doyaluñu. Dooleel ñu si ñaar yoo xam ne nii moom la ñuy tëjee émission.
Damaa gisaat boo moytu ñaari gaal yu këppuwaat.
Kon
Laa ilaha illallah. Yaay Fall, li fi dee rek doy na.
Loolu dañu sacrifice buñ def la.
Ay waxam mën naa bàyyi xel de. Yéen ñi nga xamante ne yéen a fas yéene wala ngeen nekk ci yoonu jël gaal gi, bu dee seeni mbokk ñu ngi ñuy dégg, faites très attention. Soxna Yaay Fall nee na kon mën nañoo déggaat riiru ay gaal yoo xamante ne mën nañoo diig ci biir géej gi.
Yàlla bu mu am nag. Dama gis benn oto boo xam ne comme genre car la buy daanu.
Yàlla bu mu am. Ah.
Te oto boobu di daanu, mu ne ki mujjee dugg ci oto bi moo ko def, te góor la, te ki nekk ci oto ab car la. Apprenti bi la doon waxal, ñëw toog, dafa andi ay coow, te ki dugg ci oto boobu du nit, te da koy daaneel, car la. Mais xam naa yoon bi mu jëm, mais bëgguma ko wax.
Yaay Fall, est-ce que doo wax
Allah.
mën a moytu tur?
Ah. Révélation yu doy waar yoo xamante ne soxna Yaay Fall def na ko, te man nee naa leen ay waxam dama koo ragal, ndax lépp loo xam ne wax na ma ko lu may teg sama bët la.
Reug Reug jóge na si bëre, daan na, mais na fajuwaat tuuti rek.
Rëg-rëg.
Point de côté lay faj.
Point de côté dina ci jot à travers Medina TV moom rëg-rëg.
Affaire góor jigéen nag lesbienne toj na Sénégal de.
Ah.
Bari na te dina am ñun si jàpp sax.
Boroom ñaari tur yi ak lesbiennes yi ci réew mi.
Dina am ñun si jàppaat.
Dina am ñuñ ci jàppaat. Ay révélation yoo xam ne soxna Yaay Fall moom moo koy def.
Am na kilifa goo xamante ne am na benn sëriñ bu fiy dugg si fii Sénégal. Dina ko yëngal de.
Ah. Kilifa gi fu muy féete, ci ban wàll?
Si yoonu ndox la dëkk, si ndox la jóge, ci kaw la jóge ñëw fii nii. Te ñuy politique ñoo ko fi andi, ñaari nit, mais xam naa seen tur, mais duma ko wax.
Ñoo nar a yëngal réew mi.
Déegu bettewaat goo xam ne kilifa lay doon. Wasalaam.
Ah.
Ci kan? Ah, Yaay Fall.
Déegu bette.
Ma ne la artistes yu bari dinañ ci jug dem ci.
Ah.
Ah, waxuma.
Déegu bette boo xam ne ab kilifa lay doon. Soxna Yaay Fall moo ko wax, dañ ko fiy jaaree rek tëj ko, parce que vraiment lim ñu jox diis na tas ñun sax fi mu ne àttanuñ ko, te saa su nekk su génnee nee naa leen su waxee.
Déggoo li Ma jaaxal, Saneex moo siy jooy rek, man moom rek laa ciy gis.
Ah.
Saneex rek laa gis muy dee, muy jooy si dee googu.
Muy jooy.
Man bëgguma sax di seet ci yii nii. Fii ba fajar mën na may wax may wax.
Sama téléphone fay na sax. Ah, live bi de yéeg ga mu yéeg.
Ah, Yaay Fall. Léegi Yaay Fall, lan ngay tàggatoo?
May ñaanal ñëpp fan bu gudd ak wér gi yaram, gudd fan, di ñaanal sama yaay, sama papa wér, di ko ñaanal bépp kilifa diine, bépp kilifa aada, di ko ñaanal ñëpp. Li ma xam bari na de, te dinaa waxaat. Li ma xam bari na te dinaa waxaat, incha Allah.
Ayca, mi ngi noonu, yéen a ko déggandoo soxna Yaay Fall. Yaakaar naa ne révélation yi nga xamante ne wax na ko fi, dégg ngeen ko, ba tax na ku ci mën a moytu mbaa nga fagaru rek nga def ko. Macha Allah, soxna Yaay Fall, lépp loo xamante ne wax na ko, yaakaar naa mën na ko suñu
Am na xale bu tudd Baye Sall bu nekk si TikTok bi, Baye Sall la tudd, tiktokeur la. Nañ ko ñaanal jàmm ndax am na luy xew si moom, ma wax ko.
Luy xew si moom ci lan?
Foofu daal laa mën a yem, dañ maa wanaat ma wax. Waa benn xale la.
Laa ilaaha illallah. Eh, Baye Sall yëngatul.
Xanaa xamoo ne Sénégal instant yi jinne ak rab yi dañoo yeewu, xam nga loolu aka ñu fee bari. Li ci des yëpp dama koy côté def ko asifu ku ma soxla nag moom ma wax la.
Mu nekk xale góorgóorlu ba téye li nga xamante ne moom mooy wàllu sëy, góorgóorlu ba imposé boppam ci milieu bi nga xamante ne moom mooy wàllu ñaan ak
Amina Poté nee naa ko na ñag sëyam bi, ma répété waat ko, na dem ñagewaat sëyam bi encore une fois. Amina li mu foog ak li am bokkul de. Waaw, liñ ko wax ak li am bokkul. Am na yoo xam ne du waxu média nag, dañ ma baal rek, mënuma wax lépp fii.
Dañ koy dagg foofu rek, yéen ko déggandoo kon soxna Yaay Fall mu ngi noonu.
Waaw, dinaa defaat beneen émission bu ma demee toog boo xamante ni Yaay Fall kese moo fa nekk, dinaa defaat beneen émission, mais tey moom Yaay Fall plus moo fi ne. Ku gëm baax na, ku gëmul boo ñëwee ma duma la rek, ma répété waat.
Jërëjëf.
Jaajëf.